Mooy ak yabeel dafa am sax ci état bu bees bi, ndax buñ gisee ku mel ni Alpha Thiam, moom la fal ministre bi nga xam ne mooy ministre de la culture.
Aada ak cosaan.
Waaw kay.
Ak tourisme.
Mu gàddu ay tànkam fu ne mu wër fa. Ku ne mu mel ni mbir mi dafa doon loo xam ne lu exceptionnel la. Déedéet.
En démarche gi mu jël.
Waaw.
Maanaam ni mu tàmbalee.
Waaw.
Ayam.
Waaw.
Moom Alpha Thiam.
Waaw kay.
Ok, lan nga ci ñaawlu?
Ku ne mu dem ci moom di la présenter mbir mi.
Fii defe naa mi ngi woon Kër Waly Seck.
Kër Waly Seck.
Merci soxna tuuti ci illustration.
Léegi bu demee tey toog Kër Waly Seck. Waly moom nekkul ci politique lañ ko xam. Nekkul ne moom dañ ko xam ci mu porter benn combat, wala mu nekk ki nga benn leader ci benn mbir bu dul ci musique ba nga xam ne ca lañ ko xam.
Musique ci art la bokk, ci culture la.
Waaw, d'accord, waaye Moom ci lan lañ koy xaar ci réew mi ba mu taxaw di wax ne réew mi du dox mukk sans man?
Nourou la wax. Ah, loolu Waly wax na ko.
Wax na ko. Lan mooy présence am ci état bi fi weesu woon, lu dul di ko dégg ci ay mbirum lëbëj ci digganteem ak doomu président? Te ba loolu ba tey xamuñ dossier yooyu fan la mujj. Ndax kaka war a leeral ma nga ne mes di Amadou Sall.
Waaw, moom sax ànd mu nuru la.
Ah, xam nga.
Yaay gëstu ci mbirum Amadou Sall.
Xam nga.
Te dossier bi ba tey fu wane ne mu jékki gëtam xamaguñ ko. Mbir moom tamit duñ ci def taxaw sax.
Waaw kay, xam nga li ñu war a taxaw def seetlu, yaa Moussa, bari na. Parce que bu fekkee mbirum Amadou Sall, da nga cee bëgg a taxaw def seetlu, am na loo xam ne moo ko jiitu, muy l'affaire ASER. Li tax awma ci yaakaar.
Mais boobu di nga ci ñëw.
Li tax Kay.
ASER teel ma ko ndax di nga ci ñëw. Ñu jeexalee, voilà donc.
Léegi Waly.
Waaw.
Bii nga xam ne dafa taxaw di wane grandeur am, benn jamono rek lañ koy mën a gis, muy bu yoree micro taxaw ci kaw chaîne bi. Ndax public bi mu am, loolu lañ koy toppee. Wax nañ ne Ousmane Sonko barki démb feesal na Dakar Arena, Youssou Ndour waxtu bu ne mu feesal ko, waaye Youssou Ndour public bi muy convoqué ak public bi Ousmane Sonko di convoqué bokkul. Public bee po fecc ak way ci la leen convaincre, te ci moom loolu lañ ko xam. Tey bi mu taxawee ne fekkee ma ci boole, yëkkati loxoom ne dafa bëgg a bokk ci candidature réew mi, jàllul sax parrainage. Ousmane Sonko dem na ci élection jël troisième, nekk na député, fal nañu nit ay ñu nekk député, te booba bokkagul sax ak Jomaay mi mu fal. Kon bu ñuy tolloo dayo yi, nañ xam ne nañuy xam peuple bi ñuy waxal ak public bi ñuy waxal. Kon balaa moo mën a taxaw di wax ne réew mi dara du fi dox sans man, dafa waroon a fekk mu nekkoon porteur de voix avant di wax ci jafe-jafe réew mi. Bu réew mi tolloo ci crise, mu génn wax ne ndaw ñi kat waree su leen a fitnaal, kiy dóor te yor yar bi war naa teg yaram bi, ndax bañ koy jox joxuñu ko woon ngir muy nekk dictature. Te loolu lépp jaar na fi, te moom Wally Seck kenn déggu ko ci, kenn gisu ko ci. Kon tey bu amee occasion wu taxaw di jaay maanaa bay wax ne réew mi du dox sans moom, yabeel mi ngi commencé am ci nouveau régime bi. Yabeel mi ngi commencé am ci état bu bees bi nga xam ne Jomaay tabbu na leen, waaye ba fi Ousmane Sonko di nekk.
Gouvernement bi nga bëgg wax.
Waaw kay, gouvernement bi ca boppam.
Amoo ci yaakaar gouvernement
Déedéet, aw ma ci yaakaar, aw ma ci yaakaar te
ak mboolem xar kanam yi nga xamante ne nii ñu ci bëri sax ci yéen dañ bokk.
Waaw, xam nga.
Loolu tamit man
de xam ñi ci nekk bokkuñ ci ñun de.
Ah, Moussa Bala Fofana fu mu Bokkuloon ci.
Déedéet. Bokkoon na ci ñun, waaye génn na ci ñun, ndax ñun dañu am ay principe, am ay gëm-gëm yoo xam ne toujours parti ba nga xam ne mooy Pastef day dajale ay leaderam di waxtaan ak ñoom ca la mu d'accord. Waaye ki nga xam ne mooy président Trump, tey bu mu exercer ba ñëw au pouvoir, ñamu àndaloon ca kombaam, bokkoon ak ñoom vision, ñoom ñëpp la convoqué, ñii nekk ay ministre am, ñii nekk ay conseil.
Administration.
Administration Trump.
Waaw.
Loolu moo am ca Macron. Tey moom Jomaay, ana ñi mu àndaloon ñëpp? Tey seppi na leen sànni, tàmbalee ko ci njiital jëwriñ jëwoon di Ousmane Sonko. Tey bu fekkee afa am ay gëm-gëmu boppam yoo xam ne bi muy campagne jàkkaarloo wutoon askan wax ne lii mooy sama programme, dafa ñëw ba egsi ci programme jàmbur, mu bëgg a wax ne damaa am yeneeni gëm-gëm. Su boobaa ñoom la nga xam ne mooy fula ak fayda mooy bàyyi ko gëm-gëmam yooyu mu doxal ko, ndax gëm-gëm ya ñu amoon ñun, loolu lañ am yaakaar ne mooy doxal Sénégal, te ci yoon woowu lañ tegu woon ba stabilité amoon ci réew mi. Ñu fexe ba prix yi wàññeeku. Ñu fexe ba nga xam ne discours bi nga xam ne lenn ci ñi nga xam ne ànduñoo ak ñun Gis-gis ci politique, ñu neutraliser leen. Kañ nga fi gën a gëj a gis ñu organiser fi ay marche ak ay manifestation? Depuis régime bi amee, daanaka loolu gisatuñ ko. Loolu yëpp ay effort la, ndax Macky Sall bi mu fi nekk, semaine bu ne nga gis ñu organiser ay marche, ay manifestation ci réew mi, nangam ak nangam. Kon lii politique bu baax la woon ci ñun. Léegi nag xeex nañ ak ñun ba génne ñu ca état booba, ba ñu set ca wicci. Nekkul ne dañuy jàkkaarloog ak ñoom en face di yëkkati xeer wala ñu yëkkati kuur, déedéet. Ci méthode ak ci waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy suñuy farandoo. Jàpp naa ne combat bi foofa la jëm. Kon bu mbir yi demee nii, bàyyi ñu fal ay ministre am, kenn ku ci nekk ñii dafa mbir mi xam ne nan la ma tëddee yaa Moussa. Mi ngi mel ni ma dénk la sama alal, nga kontaan ci, bég ci, fu ne nga wër fa di ko fa présenté. Loolu day tegtale ne naroo lu jub ci sama alal ji. Ministère yi ñu leen jox pour sénégalais yi tàqalikoo ak jafe-jafe. Bu dee ca côté culture, waa culture sentir ne ñoom kat am nañ ministre boo xam ne mi ngi leen di jege, di xool la nga xam ne mooy seen ay jafe-jafe, mu di ca dox, comme ni nga xam ne Amadou Ba bi ñu fa wàccee waxtaan na ci, indi ci ay leeral ci effort yoo xam ne def na ko ci fekkoon ministère bi foo xam ne sooxe woon na. Manqué ay dalwaay ak i nekkuwaay ci suñu affaire tourisme, ci hôtel yi nga xam ne Sénégal moo ko moom. Mu leeral ci lu bari ak effort yu mu ci def ak fam ci tolloon. Fi Jomaay jëlee mbir mi, dafa mel ni ku xiifoon ñu tegal la sa bool, nga raxasu ba set, nga am envie lekk, nga jot a tibb benn tibb, ñu jàpp sa loxo yëlëb. Dañoo couper suñu appétit. Te vraiment gisoon nañ ne régime bi nga xam ne moom lañ fi kii, état kii bi nga xam ne ministre yi nga xam ne moom lañ fi jëlee te ñu bokkoon ci Pastef, kenn naatablewul effort yi nga xam ne moom lañ doon def ca la nga xam ne moom lañ leen dénkoon.
Am na solo, Serigne Mbacké.
Toujours nag ñi ngi xaar ñoom seen réussir, parce que seen réussir mooy réussiru réew mi.
Ndax di ngeen leen gunge?
Dinañ leen gunge. Du ñu yëkkati suñu loxo di sànni kenn xeer wala ñu koy wax naka sudul noonu. Position boobu duñ ko taxawee mukk. Waaye nag ñun la ñuy wax mooy ñoom la ñu def, mooy joxaguñ la ministère, fu ne nga présenté ko fa, di wax ne am na ñoo xam ne am Abdourahmane Diouf, dégg nañ ko, ñu ngi ubbi seen bët di ma xool, dinaa def lii ak du ma def lii. Dañ la dénk kay, mate nga ko, yow doxalal rek ñu gis. Te yow joxaguñ la lenge yi, courant baa ngi xuyu kamaj alors.
Loolu yëpp dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Yéen ñiy doog a dabee, ñu ngi ak Serigne Mbacké Nouroullah. Alors pour jeexal ak Ousmane Sonko mi doon addu sur RFI, fa lañ tolloon. Wàllu dette cachée bi. Mu mel ni ni mu ci addu yëkkati na polémique ak coow. Ñenn ñi jàpp ni na mu tontoo mooy ni tuumal naa ñi fi jàll ne dette cachée amoon na, waaye mel na ni génnaat naa ci loolu ci ñenn ñi bokk ni nu ko gisee ba di ko sànni xeer, yëf yi jur polémique. Ni Ousmane Sonko waxee par rapport ak dette cachée bi ci question wu taskatu xibaar gi ak ni mu ci tontu ak polémique gi ci juddu tey, sëñ Mbacké Nouroullah, yow waaw, noo jàngatee tontu bi, waaw?
Loolu sax Loolu man Jotuma
ndax dafa génn ci la mu waxoon.
Waaw, xam nga tey yaa Moussa, Ousmane Sonko boo ko seetloo ci doxalinam ci politique, waxtu wu nekk poids bi day gën a diis. Lu mu gën a sentir ne poids bi mi ngi gën a diis, mi ngi gën a xool naka lay waxee ak peuple bi muy waxal, naka lan lay teg ci seen loxo. Parce que boo xoolee ñun ay jamono, amul dara lu mu doon accepter France. Toujours discours bi mu ci daan def, maanaam dëmul dawul am dara ci lu muy négocier ak ñoom. Léegi bu demee ba nga xam ne mu ngi wax ne bañul ñu jëflante ak France, parce que loolu moo mës a am, waaye jëflante bi ci jëmmi boppam lañ war a xool mu doon 50-50, kenn ku ci nekk di def gagnant gagnant. Kon niveau bi mi ngi wàcc. Ci naka lay wàccee? Mooy bu fekkee da nga am poids, doon leader, jaboote ñëpp, yematoo ci Sénégal, yematoo ci Afrique, waaye àdduna yëpp ñu ngi lay déglu ak di la xool. Toujours booy wax, la nga war a jiital mooy intérêt wu réew mi. Bu gisee ne tey ñi nga xam ne dañuy dimbale Sénégal ci lenn ci ay financement, financement yooyu jaaroon fi, mu juróon coow ak ay jafe-jafe yu bari ci alal joo xam ne lebaloon nañ ko Sénégal, ñu gis ne alal ji kat dugg na ci sunu loxo, waaye gisuñu réalisation yi. Yooyu indil ñu ay jafe-jafe, ñu gàll ko ci sunu aw loos ba mu indil ñu ay problème ci waxtu wu nekk Sénégal mi ngi jël alal di dugalaat ci loolu. Jàpp naa ne am na noo xam ne bu ko ci communiquer, Mun na indil gàllankoor régime bi ci yéene boo xam ne am na ko, bëgg ka def te amul doole bi. Kon jàpp naa ne am na ci discours yoo xam ne bu koy def, waxu ko rek ci hasard. Ousmane Sonko waxam toujours ci public bi muy waxal, ñoom danañ ko dégg. Jotuma nag def gëstu ci point boobu noonu.
Ah, ci point boobu.
Ci point bi nga xam ne moom mooy wàllu dette cachée bi, ndax dañ ko yàgg a wax, yàgg na indi polémique fii ci réew mi. Li ci Ousmane Sonko wax, dégg nañ ko. Sénégalais itam position bi ñu ci taxawee, gis nañ ko. Waaye li wér te wóor mooy que moom public ba muy waxal xam nam la muy wax te dégg nañ ko.